Muhammadul Muxtaar soppe ngi nii di la waye. Ataaka xalbun muhibbin xubbuhu zahra. Muhammadul Muxtaaru soppe ngi nii di la waye. Ataaka xalbun muhibbin xubbuhu zahra. Yaa farqati yaay ki may bégloo ne yaay ki ko man. Yaa bahjata ruuxi yaa najlan xafal asara. Yaa farxati yaay ki may bégloo nde yaay ki ko man. Yaa bahjata ruuxi yaa najlan xafal asara. Yaa balsami saa su ne may xool di seen sa kanam. Saadul ahibati wajhun nafasal qamara. Maay way satub Seydina Limaamu Mahdiyuna. Man jaa bi diini inzaaran liman kafara. Maay way satub Seydina Limaamu Mahdiyuna. Man jaa bi diini inzaaran liman kafara. Imam Maxtaar xamal nga mag ak xaleel sunnay Limaamu ba tey. Fardun alayna duuna nisyaanin an nastakira. Doomi Babakar Laay leeral nga sunnay, leeral nga xutba Limaamu Laayim fi boon. Nahjun saxiixun lisaanun ajabal xurara. Sellal nga sab taxawaay ku man nga doonu sa baay. Fal ibnu waaliduhu wa sirru fihi sara. Imam Maxtaar ku xool sa jëf déglu say waxtaan ndaxam du gëlëm. Alqi xitaabaka yuxti sama wal basara. Maa ngi way doomi Babakar Laay. Yaa seydi, yaa seydi, yaa seydi. Imam Maxtaar yaa seydi, yaa seydi, yaa seydi, yaa seydi, yaa seydi, yaa seydi. Yaa imaami maa ngi wax ci sa mbaax. Yaa jax fali aylami billahi yaa qamara. Yaa seydi, yaa imaami maa ngi wax ci sa mbaax. Yaa jax fali aylami billahi yaa qamara. Imam Maxtaar yaa seydi, yaa imaami maa ngi wax ci sa mbaax. Yaa jax fali aylami billahi yaa qamara.
Ci fi sang bi doon waxe ne maa ngi leen di nemmeeku ak naka ngeen def ak seen njaboot yi, di yéwénal seen mbiri njaboot yi. Ci lan? Ci dépense, dundal leen ak sàng leen ak dëkkal leen, ak it ci leneen li nga xam ne mu ngi ci diggante boobu te limu ko, mu tënk ko, mu ne wa islaahin fi baadil umur, ngeen yéwénal mbiri njaboot gi ci yeneen mbir yi, limuma ko, waaye bu ngeen ca tolloo na ngeen góorgóorlu yéwénal seeni mbir. Loolu bari na, waaye nag min nafaqatin, mu ne li ci jiitu mooy ngeen di leen dundal, di joxe dépense. Waxoon nañ leen foofu nag ne loolu mënula génn rëdd bi nu Yàlla rëddal.
Li yunfiq zu saatin min saati wa man qudira alayhi rizqu fal yunfiq mimma ataahu llah laa yukallifu llahu illa ma ataa.